Lii benn histoire la bu yéeme, histoire bu reelu, ñu mën cee jàngatee mbir yu bari doxoon ci diggante Seydina Isa ak benn waay bu bokk ci waa Banu Israël, ñu daan leen woowee yahoot yi. Diggante Seydina Isa ak benn yahoot. Histoire bi nag di jàngale sunu tolluwaayu jamono, fi sunu jamono tollu ak nit ñi nu ñu xëree ci mbirum alal, nit ñi ni fi leen alal tollu ak fi sunu jamono ju tollu. Ñu mën ci jàngatee lu bari ci histoire bii. Benn bis Seydina Isa alayhi salaam daf doon tukki, di tukki jëm ci ab dëkk. Ba muy tukki ci yoon bi, dajeeg benn waay boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn yoon bu ñu jëm. Noonu Seydina Isa daal di ànd ak waa ji, comme ñoo bokk yoon bu ñu jëm, ñu ne nañu ànd ndax ñoo bokk benn yoon bu ñu jëm. Seydina Isa benn mburu rek la yor ci loxoom, waa ji moom ñaari mburu la yor. Ci noonu Seydina Isa daal di laaj waa ji ne ko: "Lan nga yor ci ñam?" Waa ji ne ko: "Man de ñaari mburu laa yor." Seydina Isa ne ko: "Man de benn mburu laa yor. Léegi nañu boole sunu ñam yi mu nekk benn, ngir bu ñu demee ba waxtu lekk jot ñu mën koo génnee daal di xewlu." Noonu waa ji daal di déggoo ak Seydina Isa ci loolu, ñu boole seen ñam yi. Noonu ñu daal di wéyal seenu yoon. Bi ñu demee ba ci yoon bi nag, waa ji daal di ne: "Waaw, man de waa ji ma àndal, xam naa daf maa bëgg a nax, ndax moom ma ngay dox yor ay wetam, yor ay bagaasam ba noppi yor benn mburu. Man nag maa ngi yor samay bagaas, yor ñaari mburu. Léegi nan laa mën a jëlee sama ñaari mburu yi di ko bokk ak moom, te moom benn mburu rek la yor?" Daal di ne: "Loolu moom duma ci ànd benn yoon. Xam naa nan lay def. Fu ma ko jekkoo dinaa lekk benn mburu bi, dese benn mburu, man ak moom ñu tolloo, ndax loolu daal mooy yoon, waaye warumaa yor ñaar, moom yor benn ba noppi ñuy bokk." Bi ñu demee ba waxtu julli jot, Seydina Isa daal di wàcc di julli ca nam doon jullee, ca nañ daan jullee ci jamonoom. Bi Seydina Isa di jaamu Yàlla di julli, waa ji daal di jël benn mburoom bi daal di koy lekk, mu des ñaari mburu, muy benn bu Seydina Isa, benn bi mu yor moom. Noonu nag bi Seydina Isa jullee ba noppi, daal dina ko waa ji: "Léegi mën nañoo dajale suñu ñam yi ñu xewlu, ndax waxtu xewlu jot na, comme exemple waxtu añ jot na wala waxtu reer." Waa ji daal di génne benn mburu, Seydina Isa génne benn mburoom. Seydina Isa ne ko: "Waaw, ana beneen mburu mi?" Waa ji ne ko: "Man yoruma ñaari mburu, benn mburu képp laa yor." Seydina Isa ne ko: "Benn mburu nga yor?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mën nga ko waat?" Mu ne ko: "Mën naa waat ne benn mburu képp laa yor." Mu ne ko: "Ah, man de li ma jaaxal danga ne moom ñaari mburu nga yor ba wan ma ko." Mu ne ko: "Loolu de kon loolu nga jàpp yow, waaye man benn mburu laa yor." Waa ji daal di dëgër ne moom benn mburu képp la yor. Seydina Isa ne ko: "Kon baax na." Noonu ñu daal di xewlu. Bu ñu xewloo ba noppi, daal di wéyal seen yoon jëm ci seen yoonu tukki. Noonu ñu daal di continuer seen yoon di dox ba dajeek benn waay bu sëlmaxa. Bi ñu dajeek benn waay boo xam ne ab sëlmaxa la, Seydina Isa daal di ne ko: "Ndax su ma la ñaanalee ba nga delluwaat di gis, bañ a nekk sëlmaxa, ndax di nga sant Yàlla?" Waaju ne ko: "Waaw, danaa sant Yàlla bu baax sax." Seydina Isa daal di koy ñaan ci Yàlla, daal di raay bët bi, waa ji daal di xippi bëtam di xoole, nekk koo xam ne ku xoole lay doon, koo xam ne nekk ci sëlmaxa. Noonu waa ji daal di wér. Ki nga xam ne mooy yahuud bi ànd ak Seydina Isa nag daal di ne: "Laa, yow day ku yéeme nga, yow day xaw moo ne ndeket nii nga garaawee, noo def ba kii daal di xoole?" Seydina Isa ne ko: "Maa ngi lay laaj ci barkeb ki nga xam ne, ci darajay ki nga xam ne moo ma may kattan ba ma xooleel gumba bii muy sunu borom, ndax man ngaa wàcc ci barkeem ak darajaam ne ñaata mburu nga yoroon?" Bi Seydina Isa waxee loolu yahud bi, yahud bi ne ko: "Maa ngi lay waatal ne benn mburu képp laa yoroon." Isa ne ko: "Kon baax na, nañ dem." Noonu ñu daal di wéyal seenu yoon di dem. Noonu ñu daal di wéyal seenu yoon di dox, di dox ba dajeeg benn lafañ koo xam ne dafa laago, dafa nekk koo xam ne lafañ la, du dox. Seydina Isa daal di laaj lafañ bi ne ko: "Waaw, ndax su ma la ñaanalee ba nga jug di dox ci say soxla comme say morom, ndax di nga sant Yàlla?" Lafañ bi ne ko: "Waaw, danaa sant Yàlla bu baax sax." Noonu Seydina Isa daal di ñaan ci barkeb sunu borom, ci màggug sunu borom. Noonu bi mu ñaanee, daal di raay tànk lafañ bi, lafañ bi daal di wér, daal di jug di dox. Waa ji nga xam ne mooy yahuud bi ànd ak Seydina Isa daal di wax ne, daal di tiit nag, daal di ne ko: "Isa, yow de Ku yéeme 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 nga. Yow daal mboolem njaberkat yi ci àdduna bi Yàlla dàq njaber. Yow daal ku yéeme nga. Noonu mu ne ko: yow de, sa Yàlla ji, xam naa ne day màgg na lool te itam am na kàttan, ndax lii mu la may mbir mu yéeme la. Seydina Isaa ne ko: waaw, ci màggu sama Yàlla googu ak wormaam, ndax mën nga maa waatal ci barkeb suma Yàlla boobu nga wax ma dëgg, yow ñaata mburu nga yoroon? Waaye ne ko: maa ngi lay waatal ne benn mburu rek laa yoroon te moom laa musa yor. Noonu Seydina Isaa ne ko: kon baax na, dañ wéyal sunu yoon. Noonu ñu daal di wéyal seen yoon di dem. Bi ñu demaatee ba sori, ba jot benn dex goo xam ne ci yoon bi la nekk, te ñi nga xam ne ñoo yor gaal yi wàcc nañ, te ñoom itam mënuñoo fanaan ci àll bi, faw ñu jéggi dex gi ngir mën a jàll, mën a jot ab dëkk bu ñu fanaan. Waaye foofu noonu maanaam waaje jaaxle na lool, Seydina Isaa tamit jaaxle na, ndax faw ñuy jéggi dex bi ngir mën a jàll, te dex googu amul benn gaal gu leen fa mën a jàllale, ndax waxtu woowu fekk na gaal yépp dem nañ. Noonu Seydina Isaa daal di ne ko: waa ji, léegi da ngay boot sama ginnaaw te bul xoole benn yoon. Fépp foo xam ne sëq naa sama tànk jeego teg ko fa rek, yow teg fa sa tànk. Noonu yahut bi dal di topp ci ginnaaw Seydina Isaa, bootu ci ginnaawam. Foo Isaa teg tànkam rek, moom itam mu wàcc tànkam dal di ko fay teg. Si Isaa def ñaan sunu borom, def comme si ci kaw suuf la ñuy dox, nga xam ne Isaa fu mu teg tànkam ci ndox mi nag suuf lay doon. Noonu la Isaa dal di jéggee dex gi ànd ak yahut boobu. Bi ñu jéggee dex gi nag ba taxaw, yahut bi daal di lëng Seydina Isaa, daal di yuuxu ci kanamam, daal di jubilé comme koo xam ne ku màgg, ne ko: yow de, maa ngi waat ne kenn gënu laa garaaw ci àdduna bi. Yow de ku garaaw nga, ku yéeme nga. Sa yat bi nga yor nii de yat bu garaaw la. Isaa ne ko: maa ngi lay laaj, waaw léegi xanaa ci màggu ki nga xam ne moo ñu may kattan, sowee ñu ci ndox mii ba ñu mën a jéggi te labuñu te fanaanuñu ci àll bi itam, waaw xanaa ci màggu kooku di nga ma wax dëgg nag, wax ma ñaata mburu nga yoroon? Waa ji daldi ne: maa ngi lay waatal ne benn mburu rek laa yoroon te moom laa mos a yor. Isaa ne ko: kon baax na, nañu wéyal sunu yoon. Noonu ñu daldi wéyal seenu yoon di dox. Bi ñu doxee ba xiif dab leen ci yoon bi, te li ñu yoroon ci mburu jeex na, ñu sonn lool, jaaxle lool, ne xiif sonal na leen lool te yoratuñu lenn loo xam ne lu ñu mën a lekk la. Noonu Seydina Isaa daldi am ndigal ci sunu borom ci benn sàmm boo xam ne nag yu bari la yor. Seydina Isaa bi mu fekkee nag yi gis leen, sàmm bi nekk ku sori, Yàlla jox ko ndigal ngir mu rey benn nag daal di koy togg. Seydina Isaa dal di jël benn nag woo xam ne nag wu ndaw la, nag wu sëll la, dal di koy rey, fees ko, ñu lakk yàpp bi moom ak yahud bi, ñu lekk ci ba suur. Bi ñu xewloo ba suur, Seydina Isaa dal di jël yax yi dajale ko. Bi mu jëlee yax yi dajale ko, dal di raay yax yi, mu nekkaat nagu sëll ba mu nekkoon, dellu ca moroomu nagam yi. Bi waa ji gisee loolu nag, dal di tiit nag, ànd ak jaaxle lool ak kemtaan gi nga xam ne gis na ko, dal di yéemu, ñaq tooy xepp, dal dina ko: Isaa, yow de bis ne tey fa mu doon jëm sax dama koy bàyyi ànd ak yow. Yow daal na la leer na amatuma benn soxla bu dul yow, ndax yow moom li nga xam ni faw nga jàngal ma ko, yow ak sa yet bi nga yor, xam naa ne yet bi secret bu rëy ngi ci yow de, ku yéeme nga. Noonu yowut bi daal di màggal Seydina Isaa, yéemu ci ay mbiram lool. Seydina Isaa ne ko: waaw, ak kemtaan gi nga xam ne def naa ko ci ndigalu sama boroom, muy kara, muy moo ci sa bi nga xam ne def naa ko ci ndigalu sama borom bi ma kàttanal ci kàttanam ak màggam ak wormaam, ci laa mën a defee lii, rey nag bi ñu xewlu ci ba noppi, ma dajale yax yi mu nekkaat ab nag, delluwaat ci borom. Waaw, ci màggu kooku ak worma ji nga xam ne am na ko, ndax di nga ma wax dëgg ci màggam, wax ma ñaata mburu nga yoroon? Bi mu waxee loolu, yahut bi daal di sëgg ba mu yàgg, mu siggi ne ko: neexul ba neexul, waaye benn mburu rek laa yoroon, yoru moo ñaari mburu. Ba léegi yahut bi fa mu dëggoon tànkam fa la dëgg tànkam ba léegi. Seydina Isaa ne ko: kon baax na, nañ dem. Noonu ñu wéyal seen yoon daal di dem. Bi ñu demee ba guddi jot nag, waxtu nelaw daal di jot. Fi ñu tëddee, yahut bi ak Seydina Isaa ñu defar seen xayma tëdd di nelaw. Noonu yahut bi daal di sàcc yetuk Seydina Isaa bi mu doon yor, daal di sàcc yet bi rek, daal di daw, commencé nag di cëppi cëppi ci àll bi, daal di ne: léegi nag kemtaan gu rëy a rëy feeñu na ma, ndax waa ji njaber bi mu doon def ci yetam bi, léegi jël naa yet bi. Yet bi moom lu ma ci bëgg dama koy def.
Xam naa yet bi dinaa ci def nii, dinaa ci def nii, dinaa ci def nii, lu ne mébét ko ci yetu Seydina Isa bi, ndax jàpp ne yet bi moo daan def kemtaan yi nga xam ne moom la Seydina Isa doon def, ndax gis na Isa lu muy def rek ci yet bi la koy defee. Noonu nag bi yowat bi sàcce yet bi di dox ci guddi gi ba asamaan set, mu daal di jot benn dëkk, dëkk bu mag a mag a mag ci jamono boobu. Bi mu demee ci dëkk ba, fekk dëkk bi nekk dëkk bu dal, dëkk boo xam ne benn yëngu-yëngu amu fa. Mu daal di laajte lan moo xew ci dëkk bi. Ñu ne ko buur bi dafa feebar te kenn mënu ko faj, waaye ko xam ne faj nga ko, nee na nguur gi moom da koy xaaj ci digg bi, genn wàll gi moo koy moom, genn wàll gi yow yaa ko moom. Feebar bu métti nag la feebar. Fajkat yu bari jëlee nañ leen dëkk ak dëkk, waaye duñ ko mën a faj. Noonu nag mu daal di ñaan audience ngir gis buur bi, waaye laataa muy gis buur bi dafa sonn lool ndax soldaar yu bari. Buur bu am doole la boo xam ne balaa ngaa àgg ci ay soldaaram di nga daj lu bari, ndax porte par porte, porte bu nekk lu ëpp 20 soldaar ña nga fa taxaw yor seeni xeej ak seeni jaas yi. Bi nga xamee ne benn jaraaf ànd na ko ba mu gisanteeg buur bi, moom waa ji yat bi mu yor mu yaakaar ci faj buur bi. Noonu mu daal di ne ko: "Buur bi, ban feebar moo la dal?" Buur bi wax ko li nga xam ne moo ko dal yépp. Waa ji ne ko: "Mën naa laa faj." Buur bi ne ko: "Ah, loolu de boo ko defee di nga am chance bu rëy, ndax nguur gi dama koy xaj ci digg bi, nga jël genn wàll gi, ma jël genn wàll gi. Waaye nag dafa am condition yoo xam ne dafa am ci faj mi." Mu ne ko: "Yan condition ñoo ci am?" Mu ne ko: "Koo xam ne ñëw nga fi ne danga may faj, ba ma dalal la, jox la néeg bu baax ñu lay toppatoo, ma may la 7 fan fajoo ma. Bu matee 7 fan te faj bi nga xam ne moom laa bëgg nga faj ma ko fajoo ma ko, dama lay rey." Noonu waa ji ñu daal di koy ubbil benn armeel boo xam ne dafa fekk ñu bari tëdd fa. Mu ne ko: "Armeel bii ñu bari ñu fi tëdd mooy ñu doon jéem a faj buur bi te mënuñu koo faj, ñoom lañ rey, ñoo tëdd fii."
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.